Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Bokar.
Comment ñu ngi fi joor gi fajar gi tey jii ngeen ne si préparé ñu waaj a open bi Grand Sénégal muy 11e édition. Tey ngeen am fas bu si war a daw. Préparation fan ngeen si toll?
Waaw, ñu ngi ci sant Yàlla. Maa ngi gërëm gaa yëpp, di gërëm staff bi, ñoom Ndiaye, Ousmane Camara, Pam Ñing. Waaw, di gërëm suñu patron nag bu baax, Sidi Ndaw. Waaw, parce que jàppale nañu Lamine Diop, waaw.
Ñu gis léegi instant yi nii open bi tey jii ngeen am fas Thiès bokk ko si taaxiru open mu 11 édition ren bi. Tey ngeen fas yéene am benn 2 ans buy rawante, bokk si favori yi, bokk si karag yi ñu war a daw samedi. Nan ngeen waa ak staff, nan ngeen di waaj fas bi ak nan ngeen jëlee rawante bi?
Waaw, sant Yàlla rek. Waaw, sant Yàlla, parce que am nañu bëgg fas wu ci daw te amuñu ko. Kon bu ñu ko Yàlla mayee, dañ ciy sant Yàlla bu baax. Waaw, gérer rek comme ni ñu dimanche passé ni ñu wane rek, ñu gën koo yokk, parce que nag dañuy rawanteeg suñu nawle te daa am ñu ñu ci rawoon, ñu bëgg a jël revanche. Waaw, loolu moo tax mu gën ñoo yitteel quoi, parce que ñun ñoo moom, ñun ñoo à domicile lañ, ñun la ñuy fekk si quoi, ñun ñoo dëkk Thiès. Moo tax ñu ñuy raw di dem, ñun loolu maanaam mënuñu ko satisfaire daal.
Ma gis encore waa Thiès nekk seen ginnaaw, waa Thiès ñu ngi seen ginnaaw, te boo xoolee ku mel Tawfekh, Pédophile ak Moubarak, tey mu am enjeu, nga gis enjeu naaru enjeu 2 ans yooyu tey jii, te na ngeen du leen mbaa pression du leen topp loolu?
Non, amuñu si pression, parce que fas bi ñu yor, bu ñu xoolee mooy distance bi, temps bi ci gën a neex moom moo ko def. Waaw, kon amuñu luñ ciy ragal. Te bu ñu xoolee ba xool, maanaam fi mu toll nii daal, période bii ñu toll période am la.
Lan ngay wax waa Thiès?
Waa Thiès, di leen wax ñu gën a ñaan rek, gën ñoo ñaax, gën ñoo jàppale. Ku ci ne la nga téewoon gën koo yokk, te xam ne fas bi sa fas la, Arafat fasu waa Kees la, parce que boromam Thiès la dëkk, muy Djiby Ndiaye. Maa ngi koy remercier bu baax, Djiby Ndiaye, lu ne mi ngi ko ciy def. Waaw, ji kii moom de, mais Jibi lu ne la ciy def, lu ne. Waaw, Jibi moom beneen affaire la, beneen affaire la, waaw.
Merci ko.
Jaajëf waay.
Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Bokar Si, ñu ngi lay fay.
Ñu dem si 11e édition open, nga doon entre jockey bu ëpp li mu ko raw, raw nga ñetti yoon, raw nga toi et moi, raw nga si Makafar, raw ko si ban fasasi? Taal bu Yàlla taal. Tey nga koy préparé, na Yàlla kattanal la, may ñu lay kattan, di la ñaan Yàlla nooy préparé open bi?
Waaw, sant Yàlla rek, di julli ci yonent bi, di sant samay waajur, di ñaan Yàlla ñu egg ci ak bisimilahi rahmaani rahim, commencé ko ci, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla may ñu fekkee ak tal ko, may nu wér, may ko fas yi, may ko organisateur yi, may ko amateur yi. Yàlla def ñu dawal ko ci jàmm, mu jeex ci jàmm.
Boo xoolee raw nga ko écurie Baawo, nga raw ko écurie Sakhir Thiam ñaari yoon, ren bu fekk la écurie Maxtum. Tey am nga benn 2 ans bu daw, am nga ngoy naagu si war a daw. Noo koy waajale, Papa Gningue, en tant expert, ak ban message ngay lancé sa morom entre sa moromu jockey yi?
Waaw, li may wax rek, ragal péete day xañ a wërsëg. Fi ma toll ci course, lu ma raw te raw ma ko écurie Maxtum, aw ma lu ma gënal, parce que li may def prouvé naa ko ba pare. Grand prix chef de l'État laa leen deseel, te ñaan naa Yàlla bala maa bàyyi rawal ko écurie Maxtum ci kàttanu Yàlla. Am naa mébét mi, diis naa ko Yàlla, Yàlla mi matale nag, Yàlla na ko matal. Open bii di ñëw nag, li may wax rek, jaam pexe rek la am, mais Yàlla mooy dogal. Yàlla moom noppi na, nan ci dem ci jàmm ak fair play, xam ne dañu wëti rek, ñun ñëpp ñooy wëti, mais Yàlla moom ndam, mooy joxe ndam. Ku mu jox ndam rek, Yàlla na fekk muy li gën ci yow, te Yàlla na la jik. Waaw, parce que ku nekk mérité na ko, te ñëppay sonn nag.
Ngay jockey bu ëpp loo ko raw, parce que raw nga ko trois fois, comme raw nga ko Taal bu Yàlla taal, raw ko 3 mois, raw ko si Maxafal. Ren mu nekkaat 11e édition bi. Tey ban message ngay lancé sa moroomu jockey yi, Papa Gningue? Parce que yow boo waxee ñëpp dégg la, kenn musul dégg Papa Gningue coow, kenn du si détail. Tey ban message nga, parce que dañu am ay gan yu war a jóge Niger, Mali, Côte d'Ivoire, yeneen pays africain war a fay jóg, ban message ngay lancé?
Waaw, di sant Yàlla rek, di ñaan buñ ci demee ci jàmm rek, que le maire gagne. Képp koo xam ne boo ko rawee mu jig la, Yàlla la ko suñu borom bi jox. Te ñu xam ne jongante la rek, fo ak ree la. Te invité yi ñu am suñu nawle lañ, buñ fi jàngewut waruñoo yóbbu lu ñuy xeebee. Nañu xam ne ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Rawante nag foog ree la rek, waaye koo raw mu rus, mais ndam moom Yàlla moo koy maye. Boo ko wëtee ci nu rafet, amee ko ci nu rafet, moo dàq nga wëte ko ci ñaaw, amee ko ci ñu ñaaw. Ñu rafetal rawante bi, bañ a daggante, bañ cee def dara lu ñaaw, parce que loo xam ne boo ko ñàkkee da nga koy wuti, boo ko amee da nga koy téye, parce que borom fas yi desalul ñu dara. Ñun fas la ñuy jëriñoo, mais Yàlla dogal na mënuñoo am fas, mënuñoo jënd fas.
Kon nag donc war nañoo respecter fas, war nañoo sàmm fas, parce que lu ñu am ci fas lañ ko amee. Le reste, que le meilleur gagne.
Merci grand.
Ok, jërëjëf.
Tons, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Bokar Sy Galore Couture.
Ñoo ngi la fekk fii si joor gi nii tey jii ngay préparé nii fas yi ñëwaguñu, ñu fekk la fii tey jii nga teel a ñëw, ñuy waaj open bi muy 11e édition. Welcome Awards di ko tëgg. Noo koy waajalee? Ñu nga den daaw mu fekk la Thiès, ren mu fekk la fii si ñàgg, nga nekk écurie Njàmbur, ñu gis Ngoné ngeen ñu ko ren si daaw bi d'office. Nooy waajale bis bi?
Waaw Bokar, di sant Yàlla rek, julli ci Yonent bi, sant suma ñaari waajur, di la yow gërëm tamit ci liggéey bu rafet bi ngay def, parce que dafa am solo. Gis nañ maanaam triché woo, parce que daaw nu nii nga taxawee woon, ren aussi boo ko defee dañuy xam ne da nga delloo mbaatu sa ndaal rek, parce que boo liggéey toujours da ngay am ambition, da ngay am ngëm-ngëm, te ku ne xam na ni fi nga tolloon ak actuellement nii, bon, dañuy xam ni yaa ngi ciy def liggéey bu am solo, te lii moo mun a doxal sport. Di ñëwaat nag di nuyuwaat ki nga xamante ne moom moo organiser bis bi, muy Papis Niang. Papis Niang, comme li ñuy wax rek, li ñu naan doomu ñay bu ko ñaanal mu rëy, bu ko ñaanal rëy, gudd fan nga koy ñaanal. Dañ koy ñaanal mu gudd fan, parce que lii mu def nii, wax dëgg na Yàlla, waxoon nañ ko daaw, dañ koy waxaat ren. Bis la boo xamante ne nii képp kuy turfis rek da nga koy bàyyi xel. Kon Papis, ñu ngi koy sant di ko gërëm, parce que lii bokk na ci loo xamante ne ñun dafa bokk suñu programme course léegi. Kon Papis Niang, kenn amul fayam, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bés bi am réussite totale, ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilah, mu gañe lépp lu mu ci yaakaar mu am ko ci. Yàlla yóbbu ñu si ak jàmm tamit. Comme li nga wax rek, kii war a jël ndam li mu jël ko ci ndam bu sedd guy. Mais comme li nga wax rek, daaw fekkoon na ñu nekkoon Thiès Kër Madaaru, bon.
Nga dalal gan yi.
Waaw, ma dalal gan yi jige woon, xam nga, ay Mali, Niger, xam nga, Burkina, ñu nekk ensemble, ñëwoon ci course bi, ñëw bu jaar yoon. Mais ren nag Yàlla dafa dogal mu fekk ma yor fas di ko préparer pour dawal ci. Bon, ku ne xam na ni Ngoone Latyr fas bu mën daw la. Bon, aussi Maguette Diop mu ngi fi ak yeneen fas, mais ren Ngoone la ñu am yaakaar pour dawal ko ci ak Maguette. Te gis nga c'est seen saison actuellement ren nu mu demee. Bon, bettuñu nag, parce que xam nañ li ci nekkoon, xam nañ ni fas yi ay fas yu mën a daw lañ. Fas nag moom moo demee noonu, tey day baax, suba mu bon. Mais ren Yàlla dogal na, bon, ñu am ci vision, suivre ko ba mu commencé def performance yi muy def nii. Ñu am yaakaar tamit que ni open bi incha Allah war na ko mën raw, parce que mi ngi aw na yoon boo xamante ne war na ko mën raw. Te dañuy ñaan Yàlla suñu Borom defal ñu si ndam lu sedd guy ak staff bu ñu àndal di ci liggéey yëpp, parce que tamit ñu ngi siy liggéey liggéey bu am solo boo xam ne staff bi nekk sama ginnaaw tamit ñu ngi may dooleel saa su nekk. Te loolu rek mënu ma may fi toujours rek may am courage ni suñu Borom mën na ma si defal ndam.
Ñu gis
Comme li nga wax ne, parce que dafa am solo ba si mel nii ñun ñoo ko war a taaral, ñun ñi fay ñëw, parce que presse yëpp a fay ñëw, télé yi, vidéo yi, et puis nit ku nekk daf fay ñëw. Li ma leen doon wax laa leen waxaat rek nag, ku nekk génne li sa taatu gaal, li nga gën a fonk, sañse lu rafet, yor fas yu rafet yu mucc ayib ak ay fas yu mën a daw, indi leen fas yi rawante si jàmm, fair play, que le meilleur gagne. Man loolu laa leen waxoon te loolu laa leen waxaat. Te dèjà àddina léegi ku nekk xam na actuellement léegi fi ñu toll léegi nii, instant seen objectif yëpp mooy yokk niveau bi, maanaam def ko liggéey boo xamante ne maanaam dafay nekk liggéey professionnel. Ku leen gis xam ne ñii évoluer nañ léegi, te foofu lañ toll actuellement nii, parce que léegi chaque jour ñi ngi waxtaan suba ngoon, guddeeg bëccëg. Course bi nii daana am pression boo xamante ne bu njëkk da nga daan gis gars yi kenn nangoo wax ak kenn, kii day jaar nii, kii làqatu fii, kii def nii. Mais léegi loolu amatul, parce que boo gisee gars yi xam nañ ni léegi sport la, fas yi ñooy daw, nangootuñ léegi kenn dugg suñu biir di ñu jaxase. Léegi dañuy dugg ci groupe bi di waxtaan di dawal comme si que course bi amul, mais dañuy nekk ci beneen waxtaan, dawal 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 ba mu yàgg ñu indiwaat course bi. Xam nga, ñaaxante ci, ah gars yi nañ fexe indi fas yu mën a dawaa, ñu xam ne nag ñun ñu fas yi ñooy daw, ñun dawuñu. Waxtaan ci waxtaan ci ba ñu xam ne kat gars yi léegi am nañ benn mobilisation boo xamante ne léegi boo xoolee course bi léegi gars yi dañuy daw ba tey doo si gis benn débordement. Te loolu noonu dafa nekk affaire acte bu noble, te ñëpp loolu la ñuy xaar. Il faut ñun tamit ñu defar ko ba pare, parce que supporters yi may wax, amateurs yi, ñoom ñëpp, ñoom mën naa ne ñun ñoom ñun la ñuy dundee, parce que dañuy jël seen alal di ñëw di may gars yi, xam nga, di leen encourager. Xam nga loolu dafa neex.
Léegi loolu noonu mooy tax ñun ñu gën a mën a defar suñuy fas, gën a mën a rey suñu bopp, ndax sa supporter bu ñëwee taal motom wala mu taal otom comme ni ngay def ak keneen ak keneen, xam nga, ñëw yëgati sa xaalis may ko gars yi, waxtaan ak ñoom ka fay. Loolu daf la war a yokk jom. Yow xam nga ni kii lii mu lay defal nii, yaa ngi defu ko pour dara, dafa def rek pour yow nga gën a góorgóorlu. Kon nañu gën a góorgóorlu te respecté suñu borom, suñu njiit yi, xam ne ñoom la fi Yàlla teg te ñoom la Yàlla jagleel ñu am ay fas, ñun ñoo am xam-xam, waaye tam nañ leen respecté, ñoom ñu delloo ñu cër bi. Loolu rek moo am solo.
Sant suñu ñaari waajur, sant ñun nekkal, di leen gërëm, ku ci mel ay ñoom Sylla, ñoom Baye Fall, ay Soulay ak suñu waa tool bee gars yi, ku lim da ngay juum. Ñun daal ba léegi ñu di leen jàpp, di leen jàpp, leen jàpp ba léegi rek, di xaar ba xam kenn dina ko jël wala déet, mais ñu gëm na ne man bér naa ne am na maa day jëlaat ëppan bi bu soobee Yàlla, incha Allah. So loolu laa ñaan Yàlla.
La nga Tidiane, mën nañu xam état forme fas bi fu mu toll nii, foo téye état forme bi, ndax bu mu fi mujjee keroog yaa raw nga dugg reposement dimanche te amul course, état fas bi.
Non, fas moom bu dee dëgg rek mu ngi ci yoon, lépp nice. Fi mu toll nii dañuy xaar Yàlla rek, lu Yàlla def ñoo noonu la, mais état moom mu ngi ci état moom. Sa ñi may àndal tam ñi naa leen loolu moom ba keroog leen di am, Yàlla mooy may ndam, mais man gëm naa ne man maa war ëpp bu soobee Yàlla. Sa loolu laa ñaan Yàlla, sa loolu laay doxe. Yàlla teg ci yoonu jàmm, indi leen ak jàmm, ñoo jàmm, bu ñëwee jàmm, ku ne sa wërsëg nga jël ko yóbbu nañu, ñëpp ñoo bokk liñ bëgg, ndax affaire bi sport bi moo yaatu, moo tax ku ne jóge Mali di ñëw, ñu bokk liñ bëgg la. Ndax ñun tam Papis Niang jugoon na fi dem Mali, ñëw indi fi oto. Kon waa Mali bu ñu dikkee ñun jël fi ndam yóbbu tam, dañuy jàpp ne dem noonu la rek, foog leeral rek, ñu bokk ndey ak baay, waaw.
Lan ngay wax supporter Lamp Fall yow mi yor Amine Ouma, pour lan nga leen war a mën a doon dalal seen xel?
Supporter Lamp Fall daal, nan yokk essence bi, yokk dal nag, nan dal rek, ànd ak tey. Xam ne lu cool yu bëri bëri, xool gars yi dee rek, nan dal rek. Sa damay ñaanal sama grand Ahmed Cissé, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana yi gën a kawe. Daaw dégg naa ne ba fële bi gaa invité Tidiane rek moom manqué fii, daa war a ëppoon ñëw fii. Kon Yàlla def ma raw ko moom, Yàlla jëlu ko fi, Yàlla na Yàlla oyofal suuf si kawam, xare ko àjjana yi gën a kawe.
Waaw, ñu ngi ci waajtaay daal, te bu soobee Yàlla, bu Yàlla mayoon bu ko nangu, am nañu yàqam ne bu soobee Yàlla ñoo koy raw.
Ban message ngay lancé sa morom entraîneur yi, parce que ni war a amee gan jóge sur région bi tey, ban message nga war a lancé sa mbokk si entraîneur te koy mos laa dégg si coow course, ban message ngay lancé?
Waaw, course mooy li may wax rek, sport dafa war a boole waaye warul xaajale. Ñooñu comme suñuy gan leen, ñoo leen war a dalal nag, wan leen image yoo xam ne pour ñoom boo liggéeyee suñ demee seen dëkk dañuy yàkkamtee ñëw fii. Waaw, loolu la rek.
Ni nga ko waxee, yàgg nañ ko préparé, ay course la yu fiy jaar chaque année, ñu yàgg ko préparé, ndam lu ne mos nañ ko ci am ba daaw séer bi, mais dañuy ñaan Yàlla tamit comme daaw lu ma la waxoon rek, dañuy ñaan Yàlla raw ko dugal ko fii ren, incha Allahu rabbi.
Ban message ngay lancé sa moromu si entraîneur yi, chef d'écurie yi, ku mel sa doomu ne Ablaye Sarr ak ku mel ne Khalifa ak Tons Ndiaye, parce que yéen a jiite njaboot gi, ngeen war a am ay gan yu war a jóge sous région bi, ban message ngay lancé Girimo ak supporter yoo xam daa am ñoo xam tey ñu lay bëgg, ñu fot écurie Cuuj, ñu bëri yow ñu lay bëgg, parce que boo xoolee yow la ñuy woowee Mourinho, xam nga Mourinho sax Yàlla voilà mooy loolu, yaa ma gën a xam. Tey ban message ngeen lancé tey to Girimo?
Waaw, di lancer appel, di wax sama gars yi rek comme ni nga ko waxee, ay Tons Ndiaye maa leen nuyu, Lay Sarr, di nuyu Khalifa Thiaw, di wax gars yi nañ defar fas yi ñu pare, dañuy am ay gan, xam nga fas yëpp pare, course bi neex. Bu fas yi paree rek course bi neex. Di wax supporters yi, gars yi nañ ñëw si jàmm ak salaam comme ni ñu ko waxee. Mais man moom dama am yaakaar ni pour man dama koy raw Bokar te day yomb sax, incha Allah.
Da ngay raw sax Ablaye Sarr.
Waaw, laay damay raw may ko deuxième, loolu laay Bokar te tey boo ko nee baal ma raw may la deuxième, danaan waaw.
Day def Tons Ndiaye.
Waaw, Tons bu ñëwee toftal troisième, Khalifa ñëw quatrième, amul solo, Yàlla baax na xam nga. Mais damay ñaan Yàlla raw ko moom, te ci kattanu Yàlla am naa si yaakaar bu wéree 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 dama koy raw, incha Allahu rabbi, waaw.
Ba nga yor 2 ans ba yaa ko yor, mu am tey mu dugg si 10 ans am, keroog mo journée bi passé moom moo raw te roon ëppan muy 11e édition. Tey mu liggéey Maxa, liggéey ko yomb na wala yomb?
Non, yombul moom. Waaw, yombul de.
Lu tax laay rek ku wax laay ne Maxa?
Waaw, parce que Maxa ak laay ñoo far, waaw.
Ñu gisaat nga gisaat lu bees, parce que ñu gis ni ren nga gis nga liggéey ñu indi fas bi, ku xool fas bi rek ñoo xam ne Laye Ndiago liggéey ko, liggéey na Maxa Fall. Ren muy ëpp vainqueur ëpp muy 11e édition, nga ne bëgg nga ko raw. Tey daaw Amine Maa moo ko raw, nga deuxième ko. Nan ngay waajal bis ak tey ak bis ak fan nga ko teg?
Waaw, daaw boo gisee ma am deuxième, ay daa am nu mu demee rek, ay tolof tolof la quoi, mais ren moom waaw, yaakaar naa maa koy raw incha Allah, billahi. Waaw, am naa yaakaar bu baax kay, waaw.
Kon ñu ngi souhaité bonne chance rek.
Waaw, ok, merci.
Am benn 2 ans bu ñuy wax pédophile, écurie Lamp Fall am benn 2 ans bu ñuy wax Tawfekh, écurie Waalo am benn 2 ans bu ñuy wax Moubarak, Thiès écurie Maxtum am benn 2 ans bu ñuy wax Arafat. Ñu war a daje samedi, moom la ñuy wax les cracks. Nan ngeen di waajalee pédophile?
Waaw, préfet, ñu ngi koy waajal comme ni ñu ko daan waajale rek. Ñu ngi koy waajal, waaw, ñu ngi koy waajal, mi ngi nii. Ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax parce que xam nañ ne am nañ course bu mag, parce que course 2 ans yi course la ci biir course yi.
Enjeu bi gëj na fi am na ci
Non, gëj na fi am, gëj na fi am, lii gëj na fi am, waaw. Course la boo xamante ne moo course naaru góor yi benn la. Waaw, parce que fas yi musul dajaleen teyit. Boo ci xoolee comme ñeenti fas yooyu nga wax noonu, mosu ñoo daje, mais kenn ku si ne yaa ngi bàyyi sa morom xel, yàgg na. Bari na amateur ñi nga xam ne dañuy seetaan sax yàkkamti nañ course bi ñëw fi mu toll nii. Waaw, moo tax duñ bàyyi dara, ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax a baax, comme ni ñuy waajalee naaru góor yi lañ koy waajalee, incha Allah.
Ñu gis keroog.
Maa ngi leen di fay.
Yaa ngi seen gallo, ñu war a préparer open bi 11e, 12e édition. Du 11e édition bi tey ñoo si nekk si ren. Daaw yéen a raw open, yéen a ko téye woon. Daaw bu muy raw mu ngi fekk ma daaru, tey mu fekk la fii. Est-ce que nekk pression si yow?
Waaw, pression la kay, parce que même bu ma fekkoon sax pression la. Ah, boo rawee war a rawaat, pression la, waaw.
Waaw, suñu 11e édition open bi tey, boo xoolee raw ngeen ko ñaari yoon si Toi et Moi ak doomu Toi et Moi. Tey jii boo amee message booy lancé tey jii borom fas, lan ngay wax, Père Khalifa?
Waaw, ñu ànd rek dem ci course bi si jàmm, dawal ko si jàmm, ku ko raw rek ñu yéene la ko. Man loolu rek laay wax toujours, fas yi ñooy daw te ñun ñëpp benn nañu. Li may wax entraîneur yi, fu waay di jóge na fa jóge jógin bu rafet, foo jóge mën nga fa dellusiwaat, parce que borom fas yëpp benn lañu. Yow da ngay liggéey fas, bul am kenn xarma Yàlla kenn, muy jockey muy supporter ku mu doon, amal ak moom jàmm rek. Da ngay nekk fi tey, bu ëllëgee nga nekk fële. Waaw, moo tax jàmm rek moo jur lépp, jàmm rek.
Open bi noo ko gisee?
Waaw, course bi métti la parce que gis nga ren ak daaw du benn. Ren écurie yi dañu bari te fas yi dañ leen a defar, c'est un peu différent que daaw. Ren fas yëpp mën a daw, fas yëpp dañu mën daw parce que écurie dañu changé ay staff. Bon, fas yi jubbantiku nañu, yëpp baax baax nañu. Waaw, ku ci gën daal raw sa morom.
Ni ma dégg nga wax kon daf mel open bi bii du yomb.
Mukk ci àdduna du yomb, du yomb mukk ci àdduna du yomb. Course ren moo du yomb. Course ren boo gisee ni mu déroulé du yomb, du yombul.
Merci Père. Ñaari yoon si grand fas bi naan Daari Salaam, tey nga yow Major di ko préparé, nooy waajalee open bi, Abdou?
Waaw, santaat Yàlla rek, julli ci Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko waajal comme niñ ko daan waajalee rek. Course moom kenn du ko yanu, da ngay liggéey li ngay liggéey ñëw, Yàlla mooy maye, Yàlla miy maye daal, Yàlla ñu may ñu raw ko, ñu raw open bis incha Allah.
Léegi yow fas bi nga tey bi pa yaa ngi préparé Major, dimanche bii nii amul ñëwul, da ngaa dem reposement bii daw bii course amul, du am handicap si fas bi?
Non, xam nga liggéey moom liggéey la rek, di nga am foo toll, reposement ak ñàkk reposement doo ko faale boo xamee li ngay liggéey. Man moom wax dëgg Yàlla jàpp ma ay reposement ak jóge woo reposement ak reposement nga jóge, dama ne jàpp ni rek li nga war a def soo ko defee, soo ñëwee dinañ ko indi bu soobee Yàlla. Yàlla mooy may, Yàlla nañu ko Yàlla may.
Mën nañu xam état fas bi?
Waaw, état boo gisee xam ne kii moom am na état. Waaw, Yàlla rek a ci des. L'essentiel moom li ñu war a def yëpp def nañ ko, te bu ñu ñëwee dinañ xam ni ñëw nañ, waaw.
Waaw, baax na ko ñu ne souhaité bonne chance.
Waaw, ok, incha Allah, Yàlla baax na. Moom la ñu wax, violence baaxul ci dara, lépp loo gis violence baaxul ci. Ànd booloo bokk ndey ak baay liggéey, suñu borom may ñu ndam, ñu ñëwaat ñibbi si jàmm ak salaam. Loolu laay wax bépp supporter nag, muy supporter Sakhir Thiam, supporter Omar Bao, supporter Sey Niang, supporter képp kuy ñëw ci course bi, ñu ngi lay ñaan violence moom bu ko fi kenn def, nañ ànd booloo doon bokk ndey ak baay liggéey, que le meilleur gagne.
Ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sumay waajur. Maa ngi lay nuyu, di nuyu sunu caméraman, di nuyu monde turfiste yëpp. Waa Open de, ni ma koy waajee kon ni ma ko daan waajee rek, parce que nekk na course bu nga xamante ni course bu mag la. Mun na wax ni à part Grand Prix chef de l'État, Open la, te mun nañ jàpp ni sax Open moo gën a neex. Ñu ngi koy waaj comme ni ñu ko daan yàgg a waajalee, di ñaan bis buñ ca yeggee rek Yàlla may ñu ndam.
Mohamed, coow course kenn déggu la si, ngay référence, ñu wax ko ñu bañ ko wax, ban message ngay lance sa moroomu jockey?
Waaw, course de moom nekk na lu nga xamante ni sport bu nga xamante nii bëgg nañ ci développement. Kon baax na trop ñuy lancer message tout le temps di wax suma mbokk jockey yi. Ah, ñu bëri ñu ngi wax ni Gadiaga dafa fair play, dafa fair play. Ah, man maa ngi leen ciy woo, maa ngi leen ciy woo ñu ñëw bokk ko, gën a taaral mbir mi, fair play, bu ko defee ngir mbir mi gën a yokk jëm ca kanam.
Moom ngay lancer supporters yi war a ñëw ak entraîneurs yi, parce que boo waxee ñëpp a déglu la, wax dëgg Yàlla.
Ah waaw, loolu sant Yàlla, nga wax ñu déglu la moom, da nga ciy sant Yàlla bu baax. Supporters yi ak amateurs yi, maa ngi leen di lancer benn appel di leen wax ne ñu ñëw ci Dal, fair play, sañse ba jekk comme niñ ko tàmmee di def, parce que ñoom ñooy borom sañse yi. Ñu ñëw sañse ba jekk, ñëw toog. May ñaan tamit suma mbokk jockey ñu rawanteel leen lu neex. Ñu wax dëgg Yàlla suivre événement bu ama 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 am solo, neex torop, que le meilleur gagne.
Waaw, mooy loo gis rek nañ ko teg ci yar, yaru, te Sénégal liñ ko bàkkee xama ko mooy teraanga. Donc comme dañuy dalal gan yi, ñu won leen discipline ak correction. Voilà, loolu moom lu mu lalul rek ak xam-xam. Waaw, boo amee discipline correcte, looy def teg lal ko ci xam-xam rek, di nga am résultat yi nga bëgg quoi. Voilà, loolu la quoi. Donc ñu dalal leen, ne leen bisimilah, ñu dugg si ak jàmm ak salaam, ñu fo compétir, que le meilleur gagne ci fair play.
Comme Papis Niang sa frère moo ko organisé muy 11e édition, ban message nga koy wax?
Waaw, Papis, 11e édition, xam nga li ñu naan lu yàgg dëgg la. Donc par rapport à ça nag, vraiment am na lu mu yokk, parce que liñ naan mbir mi moom boo ci nekkee dafa am lenn loo xam ne na nga ko ci dolli. Te côté moom, wax dëgg Yàlla, ñun Renaissance sunu Renaissance la war a doon, parce que nitu fas daal famille la, famille boo xam ne ñoo war a bokk ndey bokk baay. Mën nañ nekk adversaire nag du jour, mooy ñun ñëpp ñaa ngi nii, ñu ngi bàyyi suñu ne la ñëw di xool entraînement yi, di jogante. Ku sañoon boo takkee sa fas da ngay raw, mais nag du tere après loolu nag dafa am leen loo xam ne ñun ñëpp moo ñu tënk, mooy fas, ñu bëgg ko ñun ñëpp. Donc par rapport à ça nag, ñu ngi koy encouragé, nekk ci ginnaawam, vraiment di ko féliciter encore ci initiative bi mu def, muy Grand Prix de la Renaissance africaine bu nekk ci 11e édition. Te lu yàgg rek dëgg la. Merci.
Ñu ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñuy waajur, di sant Modou Turf yëpp, di sant amateur jockey ak propriétaire jockey ak entraîneurs yi, gérant d'écurie yi ak ñi nga xamante ni dañuy bëgg fas ñëpp. Waaw, di wax ni ñu ngi dugg ci journée boo xam ne muy Grand Prix Renaissance africaine, muy 11e journée bi. Di ñaanal Yàlla waa Welcome Events bi nga xamante ni ñoo koy dawal, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen gudd fan ak wér. Di leen ñaan chaque at ñuy def ay innovation yoo xamante ni yu ay pecc yu pecc laan, parce que boo xoolee ñoom liñ prévoir ren nii def ko mooy li nga xamante ni ñoom chaque at ñu ngi créer loo xamante ni luy développer la course la, ak loo xamante ni heure bu ko di déggee rek nañ xam ne lii dina leen attirer pour ñu ñëw ci course. Kon dañ leen di ñaanal loolu ñu xam ne ñoom ñu ngi koy def, ñu ñaanal leen Yàlla jàppale leen ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw Bokar, gis sa question boobu damay sawar trop tontu ci, parce que boo nee ku mel ne Papis Niang di propriétaire écurie bi ba pare di organiser Grand Prix Renaissance africaine bi, boo xoolee dañ ciy sonn trop, parce que tey jii nii boo xoolee ku si mel ni écurie Réni, macha Allah, ñoo ëpp lu ñu raw Grand Prix Renaissance africaine. Boo xoolee ñun ak Lambar Fall ñoo tolloo luñ ko raw, parce que ñun raw nañ ko deux fois, Lambar Fall raw na ko deux fois. Mais ñun chance bi ñu si amul mooy que ni yeneen écurie yëpp seen propriétaire dina leen taxaw, prévoir leen, ñu prévoir course bi, parce que course la boo xamante ni dafa bokk ci taarixu course, parce que ñëpp ko soxla. Parce que booy laaj entraîneur jockey, même propriétaire da lay wax ni ren su ma rawee Grand Prix chef de l'État ak Renaissance, day mel ne raw nga lépp. Te loolu mooy course yi gën a mag actuellement fi mu toll nii, course Sénégal. Mais nag ñun dañ ci am koo xamante ni du sax tal écurie bi, parce que boo xool tolloog, parce que léegi mu mat un mois mu ngi ci mu jaaru fi, xamul di fas yi dund. Donc par yenn saa yi mu woote wala mu am occasion gis ma wala mu woo ngañ, xam nga, xam sax ni écurie bi fu mu toll bàyyi nañ seen i affaire, après pare na ci, mu ngi ci loo xamante ni day développé loo course bi wala day taar, day rafetal journée bi nga xamante ni moom la organiser. Fi mu toll ci loolu la nekk. Ñu koy ñaanal nag chaque at mu koy gën a man ak staff bi mu ci àndal yëpp ñuy gën a mën, parce que loolu mooy li nga xamante ni ñun soxla nañ loolu, liy développé loo course. Ñun ñi nekk ci milieu fas, ñun loolu lañ soxla. Kon dañ koy ñaanal loolu. Waaye écurie bi moom, macha Allah, alhamdulilah, parce que ren boo xoolee sax ngañ mu ngi fii te nekk na nit boo xamante ni macha Allah am na benn expérience bi si fas te am na lu ko si Yàlla may. Kon ak man mi nga xam ne depuis 2006 ba léegi maa ngi écurie.
Africain lan te buñ ñëwee dañoo war a ñëw di leen wax ni nan ak seeg jàmm rek, ñi def ko ci fair play. Dañuy indi nag ay fas yu mën a daw, parce que ay fas yu mën a daw lañ fiy fekk, waaw.
Doomu Toyama.
Waaw, du yëpp a ngi fi, ah, doomu Toyama ak doomu keneen ak keneen a ngi fi yëpp, mais yëpp.
Boo xoolee doomu Toyama bi moom, boo xoolee yaayam moo ko raw deuxième édition bi 2012, moom mu raw ko 2021.
Jàngat boobu noonu.
Waaw, non dara, xam nga moom dafay nekk fas bi nga xam ni fas la koo gis macha Allah. Léegi nag lépp lu ci nekk rek, bon, ñun ñi ci nekk ñun ñoo ko ciy def. Fas bi moom ku mu raw ku ne da laa war a raw, parce que bu dul dara góor la, naaru góor la, te ci mën a daw la juddu. Kon nag buñ ko dimbalee tuuti rek day yomb ci moom.
Merci Abdou.
Ni comme ku si mel ne suñ pap professeur Sakhir Thiam, ñu ngi koy changé, ñu ngi koy sànni benn message boo xamante nii mooy suñ papa, te mën naa la expérience bi mu am ci fas, macha Allah, ku ci nekk moom ngay roy, ku nekk képp kuy propriétaire actuellement ne Sénégal, professeur Sakhir Thiam ngay roy. Ñu koy ñaan mu gën a ñaaxaat xale yi nga xamante ni ay jeunes propriétaires lañ yu nekk ci milieu course, li nga xam ne ma gis na ni mën naa yàq course, mu teg ci tànkam, fexe ba course bu mu yàqu, parce que course bu yàqoo rek faay am. Parce que boo xoolee ñi bootu ci course ñoo bëri, mooy ñi nga xamante ni actuellement seen passion yëpp fas la. Buñ xëyee fajar ñu ngi ci fas yi, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Ñooñu bu course amul wala luy yàq course bu amee rek, wala loo xam ne luy arrêté milieu fas dox développé rek, kon ça veut dire que ni loolu lu ko yàqoon suñ papa professeur Sakhir Thiam mën nay la dossier boobu ñun milieu fas jël nañ ko teg ko ci loxoom, mu woo ay doomam, waxtaan ak ñoom, teg leen ci bonne condition, ne leen nii ak nii la, parce que lim ci xam ak lim ci def, ku si nekk loolu nga bëgg a def. Ni lu mel nii ngay def bu bis yu mag yi ñëwee, gis na ni yaay dugg suñ biir di laaj, di gëstu bu baax, di xam fan lañ toll, di waxtaan ak dindi. Kon loolu amuñu sa fay yow tamit, parce que bu la neexoon doo ko def. Kon ñu ngi lay ñaanal ci loolu bu baax a baax a baax a baax.